De la République du président ci ko doon Colobane ak Sandaga, résidence rue présidence de la République, palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne xon la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fa ñëwaat ñu xaar ma am ki woote bëgg jot président de la République, kooku la waroon fa lew. Salaamaaleykum.
Allô, oui madame, ça va?
Mu ne?
S'il te plaît, armoire bi nga yóbbaale doo ma.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Idrissa Seck Ndaamal Kajoor.
Waaw, borom Thiès.
Waaw, may borom Thiès.
Waaw, Idi, lu waral sa woote ci biir palais?
Ah, neel Marème Faye démb reeram bi neex na trop bi ma jëlee audience ci biir palais bi.
Kon da ngaa jëloon audience?
Waaw, ne ko moom ci boppam loolu muy togg diine la.
Ah, président nee nañ kuy jël audience da ngay fay ba pare wala loolu?
Waaye yow, nee naa la loolu ay wax kese la. Am na loo xamante ni nii bu ko déglu. Ndax lislaam daf ne kulil xaq walaw kaana murran. Yàlla dëgg rekk la bëgg te nit ñi dañu raxatuñu dëgg. Audience président lan la soxlaa loolu ñuy fay mel ni ko yoru?
Ak kilifa wax.
Ndax moom lu mu gàtt gàtt yor na budget boo xamante ni nii yor na caisse noire am. Boo xamante ni nii
fee da ngaa raxas gaaya fa nekkoon yëpp.
Fan ci?
Conseil économique et social.
Ah waaw, mais noonu la, kenn ku ci nekk booy ñëw conseil économique ak social, xam nga olof nee na dénkaane jëmbat fa nga wóolu, dénkaane ka nga miin. Loolu nag wax dëgg yàlla olof a ko wax nag.
maanaam ña fa nekkoon Wóolu woo leen daal.
Ah, des questions wóolu sax, ndax ñëpp ay sénégalais lañ te doom yi réew mi lañu.
Ah.
Waaye nag war nañoo mën a
Waa Thiès, Idi, ay noo def ak waa koñ ba?
Booy nag damaa seetlu bis bu nekk nga di ma poser question boobu te man wax dëgg yàlla damaa moromantewul ak yow.
Déet, damay laaj rek.
Waa président daal laa soxloon, boo ma ko mënee jox, ne ko audience bi ma jox démb nag waxtaan nañ ci, waaye la ca des daa bari, ndax la ñu waroon a waxtaan dëgg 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 waxuñu ko, ndax xam nga bu ma toogee ak moom sama xol bi day sedd guy. Sama xol bi day gundaandaat.
Ah, te dégg naa président taxaw na nga jug taxaw di ko tàcc.
Waaw, mais xam nga nguur nag dafa neex, ndeke Macky boo ko soree doo ko xam, waaye boo ko segee xem la. Xam nga dégg nga Cissé loo naan mooy suukar te ragalul jabet. Man de moo nit mooy suukar te ragalul jabet, mooy suukar te ragalul. Xam nga loolu ngay dégg taasukat bi naan kumba sàpp sàpp sàppay kumba sàpp tey kumba sàppay Macky Sall moo ko sàppaar.
Waaw, yow Idi, noo def ak sa parti ba?
Yow xam nga woy booba?
De, xaw ma ko de.
Est-ce que mën ngaa maa awa su ma nee kumba sàpp sàpp sàppay kumba sàpp?
Ma wax lan?
Nga wax baraada, kumba sàpp sàpp sàppay kumba sàpp.
Barada.
Kumba sàpp sàpp sàppay kumba sàpp.
Barada.
Ay kumba sàppay président moo ko sàpp.
Barada.
Ay kumba sàpp sàpp sàppay kumba sàpp.
Yaa yow ya billaay yaa jaay sa ngor. Yaa Idi ooy ba pour l'instant Thiès mere na la trop, votre correspondant peut-être je
Du question jaay, sama xol a sedd rek, sama xol a sedd, sama xol a sedd Sama xol.
da ngaa wanteer sa ngor.